Dakar Buzz ba tey ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ni moo di Momo Wade. Moom nag kon ñëpp ràññee nañu ko Sen TV, rawatina digganteem ak Ajaratu Daba Boye ak Daba ni mu ko bëggee woon ak lu rafet li mu ko daan waxal. Momo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, ñaa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu internet yëpp, di nuyu képp kuy seetaan Dakar Buzz waaw.
Génn àdduna Daba, naka la la def seen diggante ni ngeen meloon yéen ñaar?
Waaw, lu metti la, lu bette la itam. Waaw, mais dafa di àdduna moom moo demee noonu. Lépp lu mës a ñam dund dina ñam dee quoi. Donc nouvelle la boo xam ne bi ñu ko yëgee metti na ci ñun, xam nga, bette na itam, mais am nga Yàlla moom bu soxlaa kenn du xëcc, kenn du xëccoog moom. Waaw, donc dañ koy ñaanal rek fi mu jëm gënal ko fi mu jógee. En tout cas nit ku baax la woon, nit la woon koo xam ni mënoo ko woon qualifier parce que mbaaxam dafa, c'est-à-dire dafa dépassé woon lu ne, xam nga. Donc dañ koy ñaanal rek fi mu jëm gënal ko fi mu jógee.
Lan moo la gën a nar a manqué ci moom gannaaw bi nga xamante ni daan ngeen bokk ay liggéey, seen kaf, seen ree?
État d'esprit Daba, mosoo ko gis mu mer, doo mës a gis Daba mu mer, doo mës a gis Daba mu, xam nga, munoo xamee fan la amee lu ko metti wala fan la amee lu ko neex, tellement que foo ko fekk day reetaan, foo ko fekk day kaf. Xam nga, ñun délire yi ñuy def avant plateau moo dàq sax biir plateau. Moom dafa ñëw rek adapté wu ak ñun ni ñuy dundee, kaf bi, foo bi, reetaan bi, xam nga. Donc pour dire que ni c'était une personne vraiment magnifique, xam nga, vraiment magnifique. CD yi defe naa ni wax na lépp. Ku dégg CD yi, ku dégg way juróom bu góor, way juróom bu jigéen, CD yi ñu jël ci moom, da ngay xam ni xel dal na. Waaw, xel war naa mën a dal. Di ñaan rek cat bañ koo jiitu ci bàmmeelam, et puis Yàlla xare ko ci àjjana yu gën a kawe. Xaritam yi, ñi nga xamante ni ñoom rek la doyloo woon, muy Seydi Aboubacar Sy ak sëñ Fallou Mbacké, waaw, teere ko incha Allah.
Gis nga ay vidéo am lu ci bëri xale yi dañ koy reprendre, moo tax man leen Daba dina manqué Sénégal trop trop trop. Nga nekk ci milieu bi, yan conseil ngay joxe ñi nga xamante ne ñooy faral di def vidéo ñu koy reprendre, rawatina xale yi nekk ci TikTok bi?
Waaw, luñ ko reprendre reprendre, duñ ci reprendre mukk lu baaxul en fait, parce que foo ko fekk moom day lu baax lay wax, luy divertir nit ñi lay wax, lu rafet lay wax, xam nga. Donc defe naa ni jàngat la pour ñeneen ñi def vidéo yëpp, pour que seen vidéo yi ñuy def ñu ciy sóoraale suba. C'est très important parce que dara gënul ñaaw nga génn àdduna ñu lay tegal ay vidéo yoo xam ni, xam nga, yaa ngi ci doon wax yu ñaaw ak yu ni mel. Mais yooyu gisoo ko ci Daba. Moom foo ko fekk ci ay vidéo am, ay yëfi kaf la, ay délire la, ay reetaan la, luy divertir nit ñi, moom loolu la xamoon quoi. Donc ñiy def vidéo yooyu, maa ngi leen di inciter à ce que ñu, c'est-à-dire ñuy def ay vidéo yu yeete. Yeete mun na reetaan loo nit, mun na comique, mun na ànd ak ambiance, xam nga, mais mu ànd ak éducation tuuti, xam nga, c'est très important. Donc ñoom ñi def vidéo yi nañu veiller ci loolu bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay jaajëfal di la ko jaal. Ndax yàgg ngeen gëj a gisante?
Waaw, c'est vrai que ni xaw nañu gëj a gisante tuuti, parce que man fan yi dama gënoon nekk ci événement bi ma doon préparé. Donc du coup dama doon xaw a gëj télé ba tuuti. Donc xaw nañ gëj a gisante tuuti. Je pense ñoom Nech, ñoom Mama Diallo, ñoom ma gëj a gis. Ñoom je pense semaine passée gis nañ ko. Waaw, mais daal nit ku baax la woon, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Kontaan naa bu baax.
Ayca, mi ngi noonu mbokki internet Dakar Buzz, ba tey ñu ngi taxaw ak kenn ku nga xamante ni ci Sen TV la bokk, muy Nes. Ñoom ñaar sekk nañu liggéey. Nes, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax, di leen jaal Ajaratu Daba Boye, di ko jaal mbokk internet yi, di ko jaal waa Sénégal, di ko jaal aussi waa Sen TV bi nga xamante ne foofu la nekkoon.
Bi nga déggee Daba génn àdduna, naka la la def gannaaw bi ngeen bokkee woon ay liggéey yu bari?
Bon, comme ni mu def ñëpp, ça m'a fait un choc parce que biñ la koy doog a wax ci saa si, doo xamati sax kan mooy nit kiñ la tàgge. Toog naa nag benn 5 minutes analyser. Bi ma gisee ci site yi si laa door a gëm ni nag dem na.
Ngeen gisante?
Non, mercredi bi muy mujj télé ba rek gisante nañ man ak moom. Ma koy tooñ naan ko yow léegi da nga changé, am jëkkër rek bàyyi ñu. Mais ci xam nit su gaañoo si ngay xam yenn actes yu mu doon def. Ba tey siggiwul xool ma, mi ngi may tooñ naan ma yow daal doo changé, dama xawoon feebar te dama demoon Gabon moo tax. Ma ne ko ah, kon loolu la, loolu lañ mujjee wax mercredi passé.
Ngeen bokkoon ay liggéey, di bokk ay vidéo. Daba ku ko xam-xam ne danaan bégal askan wi. Tey boo ñu buñ la laajee tey lan moo la gën a nar a manqué ci Daba, rawatina plateau yi ngeen daan bokk?
Man xam nga dama ko sonaloon nag, daan ko tooñ. Boo xoolee ci vidéo yu ma dugal sax, heure bu ñëwee dama ko naan kan moo jongo ma affaire yooyu. Ba des fois daf ma doon nax naan ma dinaa la yónnee sama jinne yi, bu ñu ñëwee ñu dóor la guddi ba nga xam. Loolu rek laay fàttaliku ci moom. Ba pare dafa nekkoon koo xam ne dafa oyof torop, dafa wàcce woon boppam. Ku ñëw rek mën nga communiquer ak moom. Et puis li ma gënoon marqué ci moom mooy dafa mën a defar ay diggante. Dafa mën defar ay diggante. Bu gisee ñaari nit yu xaw a am ñagas-ñagas sax, dina approché ci ku ci nekk, wax la ne la àdduna amul solo, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, ba yow li nga jàppoon yëpp danga koy bàyyi ndax moom.
Ñu ngi lay jaajëf.
Merci beaucoup.
Ca ñu jàll ci keneen ba tey waa Sen TV. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Mamito.
Ban yëg-yëg nga am tey ci bi nga ñëwee ci bésu Daba?
Waaw, xol bu nakari rek la ñu am, parce que vraiment Daba ku baax la woon, bëgguñu vraiment, bëgg doomu aadama, rafet xol, doon ñu conseiller, di ñu waxtaanal, di ñu woo. Daba bëggul kenn mer, foo nekk tam da ngay reetaan ba sonn. Donc ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla yërëm, xaar ko arjana firdawsi, te yal na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teeru ak sëñ Fallou mi mu bëggoon yaakaar Serigne Babacar Sy, yal na ko ñëpp teeru. Voilà, maa ngi koy ñaanal bu baax, parce que man déggante nañ rek mardi bi, xaw ma mercredi bi, woon naa ko téléphone. Voilà, ñu waxtaan lu yàgg ba mu may tooñ naan ma damay def anniversaire, yow ak Kiné Diouf Diaga ak Momy laa koy tuddee. Ba ma koy reetaan naan ko man bu ma ko tuddee ndax man awma lu ma la jox. Mu ne ma damaa xam ni nga bëggee Diaga, moo tax yéen ñaar ak Momy laa koy tuddee. Kon xam nga kooku xamul woon day dem lu muy def boole ma si. Des fois day jël téléphone am woo ma ba 2 heures du matin di ma conseiller: ma mi defal nii, bàyyil nii, doxalil nii. Diggante bu mu gis ne rataxul sax, dana la ne boo rombee nuyul diw, waxtaan ak moom, àdduna amul solo. Donc ku baax la woon vraiment, borom xol bu rafet. Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaar ko arjana. Vraiment dinañu wéetal torop, ndax man moom sama xarit la woon, dama ko sonaloon yab ko, moom it mu sonaloon ma yab ma. Man maa ko daan photo, da koy jaral man dama daan teel a ñëw avant moom muy wàcc pour mun ko photo, soog a xaar sama heure émission 17 heures. Donc sama xarit la woon, yàlla na ko Yàlla yërëm, ku baax.
Ñu ngi la koy jaal bu baax.
Merci, jërëjëf.
Aïcha, mi ngi noonu mbokk internet Dakar Buzz. Ba tey ñu ngi jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di Mbaye. Mbaye nag, ku ko xam-xam ko digganteem ak Daba Boye, ndax bokk nañu ay plateau ay yoonu yoon, sénégalais di leen seetaan. Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Lalla, di nuyu internetu Dakar Buzz yëpp, di leen jaale, di jaale Sénégal, di jaale àdduna, di jaale ñëpp ki nga xam ne moom lañ bokk, muy Ajaratu Daba Boye. Mu nekk nit ku baax, nekk nit koo xam ne xaritu ñëpp la, ndax ajaratu lim nekk xaritu ñëpp moo tax nit ñi di mën di ko tooñ, di ko mën di ko toppandoo. Mujj gi sax émission buy commencé, buy nuyu day nuyuwaal waa TikTok bi, ñi may tooñ ñi ñoom ci man la ñuy jëlee ay vues, maa ngi leen nuyu, dagg leen loolu, maa leen ko may. Donc mu nekk nit bu woyof boo xam ne man ak moom bi ñu xamante yàggul, ndax ci D-Média bi lañ xamante, bi mu dugg see Sen TV ci lañ xamante. Yàlla defaat ñu bokk plateau di defandoo wane ma ensemble, di defandoo rendez-vous. Demoon naa ba bokk si ñi nga xam ne ñoo koy mën a yëngal. Ajaratu bu ñëwee, xam nga des fois bu ko ñëwee day ñëw ne rab yi dañ koo dikkal tey du wax. Bu ko neexee day ñëw ngay wax ak moom, mu toog di la xool, du la tontu. Mais man bokk naa ci ñi nga xam ne mënoon nañoo yëngal ajaratu Daba Boye ba muy dajjeeku di aalu di seet. Donc mu nekk nit koo xam ni maanaam Sénégal ñëpp, àdduna sax laay wax, ñëpp ñàkk nañ. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm fi mu jëm gënal ko fi mu jógee, te cat bañ ko jiitu si bàmmeelam. Donc mu nekk nit koo xam ne daal, en tout cas Sénégal ñàkk nañ, te bu ci kanamee tuuti dañ xam ne Sénégal ñàkk nañ, ndax da ngay gis nit nekk fépp ci àdduna bi di la woo téléphone di jooy te mosuñu gis ajaratu. Donc loolu xol bu rafet moom moo koy def, ak baax ak laabiir. Te li tax ma gën ko jàpp mooy fii nii, bii mooy deuxième fois ma fii ñëw, mi ngi fi doon def ay cant Serigne Fallou, ci laa ñëwoon fekk waa kër gi di ko seedeel ay seede yu baax, ndax fiñ taxaw nii ajaratu moo ko defar. Donc mu nekk jigéen boo xam ne ajaratu day toog sax nga gis ni ñu koy woo naan ko facture yi ñëw na, muy def lépp, nekk jigéen ju mën góor. Donc kooku noonu ay way juróom gërëm nañ ko, ay xaritam aussi itam ñëpp la amal jàmm, buggul ku ko mere, bëggul am ak kenn xaar ma Yàlla. Donc liñ koy ñaanal mooy Yàlla fay ko xolam rek fi mu nekk.
Bi nga yéegee dëj bi, naka la la def?
Gëwuma ko, parce que ma ne Ibu ñoo ànd, rakkam ji wooñu, Xadi wooñu: "Allo, na ngeen def Ibu, sawa, yéen a ngi si jàmm, Daba mu noppalu na." Noonu la ñu ko waxee. Ibu ni ko luy loolu, mu ne ko noppalu na, parce que man yëguma feebaru Daba, parce que xam nga bi mujjee def émission mercredi bële passé, après chaque jour dañ doon def rediffusion, donc nit ñi mënuñu xam ni Ay émission am lañ doon tegaat, mais dañuy jàpp ni Daba mi ngi continuer ñëw, te même bu nekkoon ñëwul woon sax, mais chaque jour da lay gën di jege, ndax chaque jour yaa ngi koy seetaan. Donc bi mu ñu waxee loolu, Ibou coupé ko, daat koy woowaat ni ko: "Lan nga wax?" Mu ne ko: "Li ma la wax moo am." Ma ne Ibou: "Jox ma numéro bi." Ma woo ko, ma ne ko: "Lan moo xew?" Mu ne ma: "Daba dafa noppalu." Ma coupé, ma ne Ibou: "Kii dafay fo quoi." Ma ne ko: "Information bu ko jàllale." Mu ne ma, ma ne ko: "Bu ko jàllale, nee na nga wax ko Cheikh Sarr ak Alima, mais bu leen ko wax." Après ma essayé woo moomi, jot boîte vocale, fekk dafa voyagé. Léegi ñu insisté waat, mu ni loolu moo am. Par la suite la ci lañ gis statut, nit ñi commencé ko rangale, di ko rangale, ci la ñuy doog a xam ni Daba dem na. Donc mu nekk affaire bu bette boo xam ni da lay mel ni que ni ko bokkal ndey ak baay, ndax xaaree woo ko woon foofu. Ku toogoon di waajal anniversaire bi nga xam ne suba la war a am, ku toogoon di préparer tabaski bi bay lijjanti xar yi nga xam moom la war a tabaskee, ça veut dire que ni mooy dee gi daf ko bett. Di ñaax képp bépp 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 doomu aadama rek boo xam ne nekk na ci suuf, ndax bu njëkk ba dañ daan gis ni dee gi mag ñi lañ daan yóbbu, mais léegi amul xale, amul mag, amul ndaw. Moo tax nañ ñëpp fagaru, ñëpp waajal seen bopp ba dee bañ laa bett. Waaw, te bu ñuy buy ñëw nañu fekk ci lu baax. Ok.
Vidéo am kenn ku nekk daan na ko gis, ñu koy reprendre, rawatina TikTok bi. Xale yu ci bari démb def nañ ay seede ne Daba moo tax ñu xam leen. Yan conseil ngay jox xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci TikTok bi ak ñiy def ay vidéo?
Waaw, conseil bi ma leen di jox rek mooy nañ def ndànk rek ci TikTok bi. Laal la TikTok bi, nañ ci tey da def ñu ndànk. Xam nga maanaam réseaux sociaux yi nu mu mel ci jamono ju ji nii nii bokkul woon, parce que xam nga en général cat dañ daan wax naan nit kuy feeñ télé bu amul gàllaaj. Xam nga léegi dañoo jël nit kuy feeñ télé def ko animateur ba ak journaliste ba, alors que yow mi nekk ci TikTok bi léegi yow yaa ngi feeñ kii, yow yaa yow mën nga ëpp vue sax ki nekk ci télé bi, parce que déjà nit chaque jour bu xëyee day défilé rek di def nii. Nit bu la gisee, làmmiñ baaxul, bët baaxul. Te nga xam ne am na peut-être am na ñu bëri ñoo xam ne dañ doon xool li leen doon gën a neex côté comédie bi ci yëfu Daba Boy bi doon ko wax, mais lii mën na leen a jàngal ni Daba daawul def comédie bi kese, daan na wax des fois ay wax yoo xam ne ay wax yu am solo la. Nañ jëlaat loolu di ko reprendre, nañ jël wax yu baax yi nga xam ne moom la Daba daan def, nañ jël conseil yi nga xam ne moom la daan jox ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci TikTok bi di ko jàllale, challenge yi tamit tasaaroo.
Làmmiñ baaxul, cat baaxul, comme ni nga ko waxee, ndax looloo waral léeg-léeg bu ñu gisee nitu télé wala kenn ku nga xamante ne xam nañ la mu tëdd rek, nit yi dañuy xalaat ne peut-être dañ ko jàpp mystiquement wala affaire sëriñ la wala dara.
Milieu bi moo sensible. C'est que maam des fois da ngay nekk ci benn bërëb, nit gën la koo bëgg, yow aussi tam nga dëgg jaayante moom, dëgërante bopp, fekk yow amoo gàllaaj. C'est que mën na nekk gàllaaj def, xam nga ndogalu Yàlla la, mais ndogalu Yàlla des fois jaam da siy dugg, parce que ñun suñu milieu bi ñu nekk nii aussi tam dafa sensible trop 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 trop.
Wàllu mystique.
Ci wàllu mystique dafa sensible, dafa sensible, parce que am na ñu mu ko jaral, mais aussi tam am na ñoo xam ne jaralu leen ko. Donc de métier bi, la plupart boo déggee ni diw dee na ci rek, ngay dégg ñëpp dañuy xalaat ni dañ koo mystique, ñëpp dañuy xalaat. Mais man damay jàpp ni loolu noonu yëpp nag suñ borom moom moo ko dogal, parce que mystique ñàkk mystique, nit lu mu war a def loolu lay def, lu mu war a def du ko def. Man maa ngi nii, comptabilité laa def, formation compta laa def, am ay diplôme en comptabilité. Xëy xëy fekk gis sama bopp ci télé bi di liggéey. Musuma koo jàng ci kayit, musuma toog ni damaa war a dem liggéey télé. Mais am na ñoo xam ni ñoom da leen a jaral lépp luñ mënti am, dañ naan lii laa bëgg, lii laa bëgg a def. Bokkul ak ki nga xam nag affaire bi la xëcc nga ñëw. Ça veut dire que man lu mu jaral nit ki ma jaral lu ma ko. Su ma leeree ne man su may li ma nekk nii da ma ko gën a bëgg te jaral lu la ne barki Serigne Saliou, ma bàyyi koog yow, du ma fa teg sama tànk bu, parce que tamit Yàlla nekkul liggéey télé. Te liggéey télé nit ñi dañ cee teg seen bët, mooy jàpp ni moom mooy loo xam ni peut-être moom moo lay jox teraanga wala, alors que coono kese la. Balaa nga koy comprendre na nga ci dugg. Donc daal mi ngi noonu daal.
Mos nga ci gis ay ñoo xamante ne dañ ci def mystique carrément, yow teg sa bët?
Non, parce que xam nga man lan moo tax du ma kii, parce que man dunduma mystique bi moo tax.
Kon pare woo ni mystique moom?
Non, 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 pare wu ma mystiquement. Man mystique moom, sama yaay sax bu fekkee mi ngi seetaan dina comprendre li ma wax te dina ko confirmer. Chaque jour da ciy xuloog man, parce que man damay jàpp ni lépp lu am du mystique, suñu borom moo ko dogal. Ndax yow da ngay xool agresseur bi nga xam ne dañ koy jàpp, moom am na ay téere yoo xam ne dañ koy takk ni ko boo sàccee fii, boo doon sàcc fii ba suba kenn du la jàpp. Mais agresseur boobu bu ñu koy jàpp, da ngay gis ni ci taabalu commissaire bi dañ fay jug téere yëpp, téere yi ko doon aar yëpp tekki nañ ko, jug ko foofu noonu, téere yi aaratu ko. Ça veut dire que ni maam dogal lay doon, suñu borom mooy dogal benn affaire ni lii nekk ci, soit nga bàyyi ko wala nga nekk ci. Boo ci nekkee yàgg yàgg di nga si am bés. Te dañuy wax ni loo bañ maanaam mbir fekk la ci bu ci ne. Donc ci loo mënti ne rek maanaam mbetteel mën na ci am.
Kon ñu ngi lay jaajëfal di la jaal.
Maa ngi lay jaajëfal di la delloo jaal gi man tamit, soxna Lalla.